Di leen siyaare, di gën a sant bu baax a baax, dellu siwaat gi ñu dellu siwaat fii, te Yàlla rek tax ñu dajewaat fi ak def suñu wartiif, di balu àq bokk yépp, di ñaan itam ñu ñépp ñu gën a balonte àq. Bu loolu wéyee, dañu wax ay kàddu lu nu ko tële tële, ndax lu war la, lu war la ci man, ci tolluwaay bi ma toll ak fii ma nekkal sëriñ bi. Xam naa kon dañ koy tënk rek, muy gën a sant bu baax a baax a baax suñu Borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi mi nga xam ne fàggul nañu lépp, di suñu lépp tey ak ëllëg. Di sant it ci li weesu ak ci tolluwaay bi, ci doxinu yoon wi. Tabaarakallaahu, sëriñ bi fàggul nañu lépp, bàyyi woon nanu fi njabootu boppam gi, ñu nekkal ko ci na mu ko bëggee, di ko sàmmal. Loolu lépp nag, sëriñ bi moom, xel day mën a root kem kàttanam rek, xam ca lam ca xam, jéem ko dund itam ca nam ko namme ci nun. Damay wax ne fii yoon wi toll, bëgg sëriñ bi ak doyloo kii rek, ak doyloo ko rek moo ko fi indi. Yoon wi sori na lool, fa tabaarakallaa, yaatu na, waaye dara indi ëbboo ko fa. Gannaaw pàgguteefu sëriñ bi, lu dul bëgg sëriñ bi ak doyloo ko. Waaye nag xamuñu ko, dunduñu ko. Sëriñ bi nañ ko mën a xamee, di ko jéem kem kàttan, il faut que nga sóobu yoonu Yàlla. Foofu nag moo taxoon may junj, dama war a wax rek, waaye wax ji lu mat a teey la. Ginnaaw sëriñ bi mënee su ko xam ci lu sóobu yoonu Yàlla. Sóobu yoonu Yàlla nag, mu koy tënk ci ñaari baat rek, ñaari anam rek. Sóobu yoonu Yàlla, il faut que jaam bi mu futti mbubbum addunaam. Futti mbubbum àdduna mooy lan? Il faut que nga dëddu àdduna. Dëddu àdduna li mu lay andil, daray àdduna dut la saf. Foofu rek laa ci yem nag. Kon nu góorgóorlu bu baax, nu góorgóorlu bu baax, gannaaw ba nu santee ba noppi, nu sax dàkk ci góorgóorlu, di gën di xam li nu fi indi, mu jaamu Yàlla rek. Jaamu rek Yàlla rek moo nu fi indi, leneen andi nu fi, andi wunu fi. Kon nu góorgóorlu bu baax ci jumtuwaay yi nga xam ne moo nuy won ne noo ngi jéem suñu wartiif mu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nga ci jiitu wi ci ndigal, di bàyyi tere te Yàlla tax sa kem kàttan. La ca dolliku mooy jéem a xam lu Yàlla bëgg ci nun, jéem a xam lu Yàlla bañ ci nun, di jéem a nekk ca la Yàlla bëgg suñu kem kàttan, di jéem a daw suñu kem kàttan, suñu xelu bakkan la Yàlla bañ. Kon di def ndigal, bàyyi tere, def li Yàlla bëgg, daw li mu bañ. Loolu ala kulli xaalin mooy jumtuwaayu jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla rek nu fi andi. Kon nu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax suñu kem kàttan. Am naa lu ma mën a wax, xam naa ko itam. Waaye wax daa war bu jógee mën a am njëriñ. Ndax wax joo xam ne ñaar rek koy, ñaar a koy teewe, ñaar a koy teewlu, ki xam ak ki xamul. Ki xam te noonu ñépp ci am xam-xam day des. Wax joo xam ne nag, ki xam bu ko déggee, bu ko jàppee waxi nit. Ki xamul itam bu ko déggee, waxi dof sax la koy jàppe. Kon wax lu mat a teey la, ndax la ca gën a am solo muy mu am njëriñ. Loolu xëy na moo ma gàllankoor ci wax. Waaye noonu ma ko ubbee rek ci sóobu yoonu Yàlla, bala ngaa xam sëriñ bi, il faut que nga sóobu yoonu Yàlla. Waxuma laa nag dund ko, te sóobu yoonu Yàlla, sóobu yoonu Yàlla moom bunt bi, il faut que nga summi su futti mbubbu àdduna mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy indaale. Il faut que nga futti mbubb moomu. Loolu mooy lan? Il faut que nga dëddu àdduna, te daray àdduna dut la saf, nga door a sóobu yoonu Yàlla. Foofu nag la rawaate bi nekk. Ku gën a sóobu ci yoonu Yàlla, mooy gën a xam sëriñ bi. Ku gën a sóobu yoonu Yàlla, moo lay tane ci mën a dund sëriñ bi.
Kon mbir la mu rëy, ndax màggaayu sunu borom. Màggaayu sunu borom mu rëy, rëy boo xam ne xameesul fu mu yem. Loolu moo tax sëriñ bi dox doxin bi mu dox diggam ak boromam, def li ko boromam digal ci yonent bi, mu def ko defin ba u kawe. Mooy sul ne du xëy na doxi na ko doxin woo xam ne ku ca àgg it doo ko mën a weesu. Jaamu boroomam ak topp yonent bi, mel ni mbindeef mënut a weesu li ci sëriñ bi, ni ko sëriñ bi doxe. Mel ni mbindeef, du malaayika, du yonent, mel ni mbindeef mënut a weesu dox ni sëriñ bi doxee jëm ci boroomam, wëlbati ko dox ni mu doxee diggam ak yonent bi. Mel ni mbindeef, doxin la woo xam ne mel ni mbindeef mënu ko weesu. Foofu laa ci mën a yem. Kon nu góorgóorlu rek. Sëng ba ngën ji mbindeef, mu jëwriñu sëriñ bi, ci hadis ba dafa wax ne amul kenn koo xam ne jëfam, sa jëf mën laa yóbbu àjjana. Loolu màggaay sunu borom la xam ba mu xam moo tax mu wax ko. Amul kenn koo xam ne sa jëf mën laa yóbbu àjjana. Mënuñu ko ñàkk a laaj, ñu ne ko: "Ah, ba ci yow mii?" Mu ne: "Ba ci man. Lu dul sama borom nas ma ci mbarum yërmandeem." Kooku nag moo wax loolu. Waaye sëriñ bi moom daa nekk ci gannaaw yonent bi, ñaanal mbindeef yépp. Irham jamial wara la wax. Kon nag noonu la demee. Ginnaaw sang bi gën ñëpp mu wax loolu, diggam ak boroomam, diggante jaam ñi ak boroomam. Ginnaaw lu moo ko wax, mu ne su ko ñàkk laaj ba xam kon fu mu jëm ak na ñuy def. Bañ ko ko laajee, dafa wax ne: "Saddidu wa qaaribu." Loolu borom xam-xam yi moom ñoo ko mën a firi. Loolu la yonent bi wax. Man nag li ma ca déggee moo di dañuy bañ a bàyyiliku te bañ a sàggan. Tax dàkk nag ci jaamu gu ñu fi indi. Di wéy ci ndigal, di bàyyi tere suñu kem kàttan, di bëgg lu baax, di bañ lu bon suñu kem kàttan. Lépp Yàlla tax ñu ko def. Wute ko ngërëmam rek. Loolu noonu, loolu jaam ñi loolu lañ mën a am. Nañu def seen kem kàttan. Ba mu waxee ne saddidu wa qaaribu, borom xam-xam yi mën nañu ko firi ñoom. Loolu man na ma ko déggee mooy bu nu bàyyiliku, bu nu sàggan. Waaye da caa teg ne kullun muyassarun lima kutiba la. Waaw, loolu la ca teg. Ba jaaxle amee, da leen dénk, wax leen nañu war a def, ñu war caa yem. Kon nu góorgóorlu bu baax ci li nu fi indi. Jaamu Yàlla rek nu fi indi. Sunu kem kàttan. Ñëwee ci ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax, di bañ lu bon, di jëf lu baax, sax ca dàkk daa iman, di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, sax ca dàkk te Yàlla tax. Loolu rek la mooy pexe mi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek lañ war a def. Ginnaaw foofu la mbir mi nekk. Suñu borom boole noog sëriñ bi. Sëriñ bi xam ni mu xamee boromam ak ni mu wéyee ci ndigalal boromam ci yonent bi. Ci diggante boobu mu toll, bindeef yëpp bu xool leen, ñëpp na ci. Jaamu ko te xërëm yeeg yéefar yi, ñu sàggan ñeeg say ñëpp, ñëpp na fi. Ñëpp na ci biir. Mu ne boromam: "Irhamul jamil wara." Yërëmal bindeef yëpp. Loolu kàddu yi damaa war a wax te am gàllankoor bu mënumaa wax. Ndax boo sañoon boo waxee mu am njëriñ. Waaye damaa war a wax fii ma toll, fa mag ñi daa àgg, àgg naa fa. So romb naa sama 80 at. Rawatina nag, rawatina ñu tudd gi mu tudd sëriñ bi te ma toog ca lool, kon war na maa wax. Waaye nag boo sañoon mooy wax day wax day am njëriñ. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tawfeex ji nu am ci sëriñ bi, suñu borom defal na ko ci coobareem. Nan ñaan rek mu dina ko dollil, ñuy gën a bëgg sëriñ bi, di ko gën a jéem a xam, di ko gën a jéem a dund suñu kem kàttan. Buñ ko defee, daan mucc tey ak ëllëg, daan texe tey ak ëllëg, daan defaru tey ak ëllëg. Loolu rek, gàllankoor yi ci àdduna ak fitna yi ci am ak ni mu demee, loolu dong nu ci mën a musal. Te mën na noo rafet njort bu baax, am gi nu sa am sëriñ bi dana nu musal ci yëpp.